يا ربي
والتوفيق واليسار، وبالخلاص وبالممدوحات لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسار،
وبالخلاص
وبالممدوحات لنا
إخلاص يا ربي وتوفيق واليسار،
وبالخلاص وبالممدوحات لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسار.
الحمد لله
رب العالمين على هذه الأدية
من شيخ الكفا
وسار. الحمد لله رب العالمين على هذه الأدية من شيخ قفا وصار.
Go ci la baax na ci wàññiwul dara. E kon Muaz moomu nag ca taxawaayam bu rëy boobu ma defal naa leen, présenté naa leen ko, ne leen xam ku bari woon xam-xam la, ku xamoon fiq la, waxoon ne qaadi la woon, waxoon leen itam ne nekkoon na gouverneur ca Yemen, teg ci it ne wattu woon na alquran ca 12. Mooy nettali li may bëgg a wax. Maa ngi bëgg a jàng xadis bu délicat. Eh oui, nan ko déglu te bu nu sunu boroom dogalee nu déglu ko ba mu yegg, bu nu delloo ca kër ya, yàlla na nu boroom bi dëppaleeg tawfiix ba képp kenn ci ñun foo tollu woon sa digganteeg sa boroom di nga yëg ne weesu nga ko. Yàlla nay noonu bi jaahi rasulillah. Muaz ni dafa ànd ak ku tedd ki ñoom ñaar ca àll ba toog, mu ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka yaa rasulallah, ne ko wuusiika bi taqwallahi azza wa jalla wa sidqi lxadiisi walwafaai bil ahdi wa adaai al amaanati wa tarki alxiyaanati wa sillati rrahimi wa xifdi aljaari wa raxmati alyatiimi wa liini alkalaami wa badli salaami wa xusni alamali wa qisari alamali wa luzuumi aliimaani wattafaquhi fi alqur'aani wa xubbi alaaxirati waljazaci min alxisaabi wa xafdi aljanaax. Yaa Muaaz, wa anhaaka yaa Muaaz an tasubba xakiiman aw tukadiba saadiqan aw taasiya aw tutiica aathiman aw taasiya imaaman aadilan aw tufsida ardan. Yaa Muaaz, maa ngi lay dénkaat leneen. Yaa Muaaz, uusiika bittiqaa illaahi inda kulli shajarin wa xajarin wa madar, wa an tuxdita li kulli danbin tawba, assirri bisirri wal alaaniyati bil alaaniya, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko maa ngi lay dénk taqwallaahi, na nga ragal sa borom boo wéetee ak boo wéttili ko, na nga ragal sa borom ci moytu lépp lu mu araamal walla mu tere ko. Bu jëkk baa ngoog. Maa ngi lay dénk ngay wax dëgg, nekkal di waxkatu dëgg yaa Muaaz, bu mu ko xumbe mukk ba ngay wax lu dul dëgg, nekkal di waxkatu dëgg ngir sàmme ko sa ngor ak aare ko sa orma.
Waxkatu dëgg foo ko fekk mi ngi aar ngoram, di aar xormaam. Mu ne ko bi ci topp, maa ngi lay dénk matal wóllëre ci say digaale ak say jëflante. Koy séqal digaale, koy séqal jëflante na rafet. Maa ngi lay dénk jooxe kóolute. Bu ñu la wóoloo ba dénk la, na nga sàmmee lañu la dénk, na nga ko sàmme njub, na nga ko sàmme doylu. Lu yàq jamono ci la bokk. Jub ak doylu, sàmme ko lépp lu ñu la dénk. Gis nga as gor, boo jubee noppalu nga, noppale nga. Boo doyloo noppalu nga, noppale nga. Wax naa dëgg. Maa ngi lay dénk moytu wor. Na nga moytu wor, bul wor mukk. Wor ku ko def, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, wàcce nga sa bopp ci alkande, wàcce nga sa bopp ci torkal toskare. Yaa Muaaz, maa ngi lay dénk jokku bokk. Lu tax? Innal abaa wal ajdaada yafraxoona bi silati rahimi. Bàyyi yaak maam ya du dañ mukk di bég ca seen tëraayi barzaq ci ñi ñu bàyyi ci kaw suuf ñuy jokk bokk gi ba ak bokk di dund te bañ a yàqu. Ba tey yaa Muaaz, maa ngi lay dénk rafetal dëkkandoo. Dëkkandoo dafa bari àq ba xawtikoon dañuy donnante. Yal na leen yomb ba faw. Maa ngi lay dénk, maa ngi lay dénk. Ko kan la? Ah, Adja Kajoy maa fii. Léegi léegi jotaay bi dinay neex, mais xam nga jigéen ñi mën teraanga te dañuy sori. Waaye nag comme gàmmu ma du ñàkk bés nag damay gàmmu, ndax maa ngi naan xale yi dinaa leen waxtaane ci Cheikh Seydi Aboubacar. Wax naa leen ko keroog, ñaan naa ñaan sunu Borom may nu fekke ak tal ba bu keroogee sunu yéene nu doxale ko noonu. Mooy thème bi bu boobaa moo tax. Yal na nu ko borom bi doxal mais noonu. Kon gis nga ba tey mu ne ko maa ngi lay dénk rafetal dëkkandoo. Àq yi dafa bare ba xawtikoon dëkkandoo ak moroom ma mën a donnante, yonent bee ko wax. Ba tey mu ne ko maa ngi lay dénk yërmande ci jirim yi, ci miskin yi, ci ñi néew doole, ci ñu tumuranke ñi ak way aajow, borom aajo. Waaw góor a waay. Aha. Am nañu passage foofu, nañ leen di may ñuy ñëw. Eh oui, ci la, ndax itam dana ci baax. Ku mënul jottali nga fexe ba ñëw rek ñu jottaleen mu teg fi. Maa ngi xoolaale ndax xam naa Fann. Fann lu ne laa fi dégg. Gisa Fann lu ne laa fi dégg. Dégg naa fi président à vie, ñoom Seynabou Ndiong ma ko jox. Waa Calebasse ñoom Astu Lo. Gis nga léegi ñu def seen affaire. Fann samay lépp lañu. Waaw, xawti kon ma jàpp ne dëkkatuma fenn, Fann laa dëkk. Ah, Mamadou Diop, bu ko wax sa yaay. Ah, waaw, bu ko wax sa yaay. Attan ngaa dem ni ko góor gi dëkkatul fii ne ndekete Fann la dëkk. Nu dem. Kon gis nga, ma di la dénk am yërmande ci jirim yeeg miskin yi ak ñi néew dooleeg ñi tumuranke ak way aajowuñ. Ndax kat àddina ñaaru ko téye, njariñ ak yaakaar. Wax naa dëgg, àddina njariñ ak yaakaar a ko téye. Waaw, déggoon naa fi papa Amadou Diouf anamu, sunu doom la, xale bu baax te jàppale na leen. Xale bu baax, baayam suma wóllëre la, Ca Ndakaaru gu jëkk ga. Waaye moom it maa ngi leen di gën a jàppale seen diggante, ngeen jàppante yéen ñëpp. Aha. Mu ne kon nag àddina ñaara ko téye, njariñ ak yaakaar. Njariñ ak yaakaar moo téye dund gi. Boo demee ba njariñ ak yaakaar jeex, bu jee ci sa bopp la jeexe, deseetoo dara. Bu dee ci nit ñi la jeexe, deseetuñu dara. Rawatina nag soo bëggee bokk ci ñi gën ci mbindeef yi, foofa ngay dugal sa bopp. Ku tedd kee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, indi ko ci hadis boo xam ni ñooñ tasawuf sax dugal nañ ci man-man, waaye forme ba biti ba lañu defar ci ni yax bi tëddee, waaye fond bi daf fi des. Alxalqu kulluhum iyaalullahi wa ahabuhum ilayhi anfauhum li iyaalihi. Boo koy firi da nga naan mbindeef yépp sunu boroom moo amee seen charge, waaye ki gën ci nit ñi ci seen biir mooy ki ëpp njariñ ci seen biir. Moo xam njariñu xam-xam la, wala am-am la, wala mën-mën la, wala taxawu la, kooko gën ci seen biir. Waaye ñooñ tasawuf gis nga ñoom dañ ñu koy indee. Ah, Omar taf Oustaz Omar Ndiéguène, dégg moom ni ñu ko indee, ñoom dañu ne alxalqu kulluhum fuqaraahum ilallahi wa ahabuhum ilayhi anfauhum li fuqaraihi. Delloo ko ca alquran aaya ba, yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ilallahi. Defe naa ma nga fële ca Faatiha. Waaw kay, foofa lañ ko delloo. Su ko defee moo doon gàmmu ren wa xoolu li naasi xusnan. Sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na borom bi may ko taxawaay bu gën a yàgg ci kaw suuf, ànd ak jàmm ak wér, defal ko mbooleem famille Cheikh Seydi El Hadji Malick, yaatal ko ba mu làmb mbooleem këri diine yi ci sunuy xalaayif mboole seen, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu. Ah, ñoo bokk lépp. Aha. Su ko defee mu ne ma daal ma di la dénk ci hadiis bi ba tey, ma di la dénk nooyal kàddu, na sa kàdduy nooy sooy waxanteeg say nawle, na sa kàddu nooy, mooy na rafet. Waaw. Bul gëddaate, bul doyadalaate ci say kàddu, na sa kàddu yiw te na sa kàddu nooy. Waaw. Na sa kàddu rafet. Te gis nga bii jamono, li rafetoon dafa mel ni mi ngi bëgg a soppeeku. Li gënoon a, li mag ñi gënoon a ragal, fekke woon naa mag ñoo xam ne lañ daan jàppe ne mooy wax bu ñaaw, xam nga mooy lan? Yow diw, yow da nga xamadi am mu nekk toj-toj ci pénc ma. Mag yi reyante, lu tax déggu mu ne dama xamadi. Waaw, bu ñooñu bu ñëwoon jamono bi nga xam ne saaga dafa xew, saaga dafa xew, ñuy saaga. Man façon saaga yi may dégg, ñaa cokkeer laa juddoo, saaga mënoo fekkoon naa ko fa, xamoon naa saaga ñaa cokkeer, mais yi may dégg xaw ma ko. Jigi kuwaate daana fréquenté ñaa cokkeer, nga xam ne sunu magi band yi fa la ñoom Njaay yaa di koon 120 rue de la gare, ah waaw kay, ñoom lay joro, ah ngand yooyu, ñoom Ceemu Njaay, ñoom grand yër bellee, ay way, ah saaga yi may dégg léegi musuma koo dégg. Eh, décidément, ah Mais saaga xew léegi ba nga ba ku mënula saaga yaa ngi koy wut a jàngi parce que dafa xew. Tu te rends compte? Saaga, hey, saaga, hey, oui, saaga. Ah ah, waaw. Góor gu baax ay wax, déglu leen ko, jox ko mu waaw.
Ma romb benn xale rek mu saaga.
Mu saaga. La ilaha illallah.
Mu saaga, fekk mu ngi tolloo sama mbagg mi. Ma geesu ko ba yàgg, ma ne ko waaw.
Jërëjëf.
Waxal waxal astaghfirullah. Mu ne saaga dafa xew.
Mu ne?
Saaga dafa xew.
Mu ne saaga dafa xew.
Dafa xew.
Tu te rends compte?
Maa ne ko waxal astaghfirullah. Mu waxaat ni saaga dafa xew. Maa ne ko waxaat ko, waxal astaghfirullah. Mu ne papa baal ma, baal ma papa, jéggal ma, waaye ñun xamuñu lu nu daal xamuñu ko.
Dafa xew.
Waaye jéggal ma.
Jeex na. Kon gis nga li ma la wax, dafa xew.
Ma ne ko
Bon, te waxin wu rafet, dégg nga, wowu sika bi li nil kalaam, ci waxin wu rafet, waxin wu neew wu nooy. Waxin wu rafet, waxin wu nooy, waxin wu yiw. Te gis nga dem na ba ci jamono ji mu feeñ ci waxinu nit ñi, feeñ ci jëfinu nit ñi, lépp yàqu na, feeñ ci doxalinu nit ñi, feeñ ci jotaayu nit ñi, feeñ ci sóobuwaayu nit ñi, lépp yàqu na. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ne Muaz, maa ngi lay dénk liinil kalaam wa badli salaam. Te mooy rafetal. Boo taxoo rafetal, sa dund day rafet. Booy wax na rafet, rafetalal say wax, rafetalal say doxalin, rafetalal say sóobuwaay, rafetalal say jotaay, rafetalal say jëfandiku, na sa lépp rafet rek. Su ko defee sa dund rafet. Rawatina nag foo fekk ku taxoo rafetal, moo sunu boroom a ànd. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Yàlla nu borom bi dëppaleeg tawfiix. Ba tey dem na ca sax ba xam le ne juróomi yëfa ngi ku taxoo rafetal am nga ko. Dafay leeral sa xar kanam, daf lay jox xol bu wir, day yaatal sa wërsëg, day dëgëral say kàttan, sa kàttan, te day ubbi xolu nit ñi ci ñu bëgg la. Waaw, yal na nu borom bi defal lu ni mel bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci dénkaane bi mu ne ko maa ngi lay dénk soo xëyee ba jant di so, koo dajeel looy génne ci sa jëmm di ko jëme ca moom nay lu rafet, yullil jàmm, génneel jàmm di ko joxe. Su ko defee di nga bari jàmm. Joxeel jàmm, dale ko ci sa bopp, jëme ko ci nit ñi, su ko defee di nga bari jàmm. Mu teg ca ni ko maa ngi lay dénk taqoo jëf ju rafet. Jëf ju rafet lu mat a taqoo la, ndax fa nu jëm yiw a fay jàlle, te yiw loo ko fa bari le bari le xeebu na, ndax du fa doy.
Kon maa ngi lay dénk wax bu rafet, di la dénk génne jàmm, di la dénk itam gàttal say mébét ci àddina. Bul càmbar sa mébét muy dem rek di dem rek di dem, ëpp na. Ndax innamal amalu binniyaati bi yonent bi sallallahu xam ne jëf yépp dañ leen di delloo ci yéene seen borom. Te bu sa yéene sellee, say wax rafetal rafet, say doxalin rafetal rafet, say sóobuwaay rafet, say jotaay rafet, say jëfandiku rafet, soo ko yëgee ak boo ko yëgul wàcc nga. Mu teg ci ne maa ngi lay dénk ba tey moytu mébét yu bare, ndax mébét yu bare daf lay jëme ci bëgg àddina, te bëgg àddina mooy bopp mbooleem ñaaw téef yi. Waaw, wa xubbu dunya raasu kulli xatiatin. Ba tey ma di la dénk nag taqoo imaan, na nga fonk imaan, sa imaan, na nga fonk imaan, ngëm, na nga fonk ngëm ci wóolu sa boroom, fonkal sa ngëm ci tawxiid, fonkal sa ngëm ci taqoo toroxlu, ndax kat sunu boroom ànd na ak ñi daloo imaan ci seen pas-pasu xol. Alxuraan dëggal na ko, wa inna Allaha la maa al muminina. Sunu boroom moo nuy xamal ne ànd na ak way gëm ñi. Ba tey nee na ma di la dénk bëgg alquran ci jàng ko ak ci jëfe ko. Na nga bëgg alquran ci jàng ko ak ci jëfe ko. Waaw, jàng ko ak jëfe ko. Waaw, te it na nga bàyyi xel bésu isaab ba ñuy isaab jaam yi ci seeni jëf. Waaw, bàyyi ko xel ci àddina. Boo ko bàyyee xel ci àddina dina la moytuloo jëf yoo xam ne safaan la. Kon bàyyi xel bésu isaab ba ci jëfi jaam yi. Alxuraan dëggal na ko. Waaw, Alxuraan dëggal na ko. Wa wajadoo maa amiloo xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Kon mu teg ca it ne ko maa ngi lay dénk wa xafdil janaax, simplicité, wàcc sa mbagg. Wàcceel sa mbagg, bul rëy rëylu, bul wute kawe ci kaw nit ñi, bul xeebaate, bul xool nit ñi xoolu ku beew. Wàcceel sa bopp. Àddina yàggul, neexul, te boo beewee walla nga rëy fi walla ngay sàkkoo xuggaliku, di nga wéete sa bopp àddina, te bu ëllëgee fa nga koy gën a wéetaayoo ca àllaaxira. Yaa Muaz, maa ngi lay dénk nag pénc mi ki ñëpp d'accord ci ne baax na, bul taxaw yow ne danga koy bonal. Moytu loolu. Ku ñëpp ne baax na, bul taxaw yow ne danga koy ayibal di ko jéem a bonal. Yaa cay des bu boobaa. Kon yaay bon bu boobaa, donte da nga xam safaan denc ko, parce que pénc mi ànd nañ ne ci diw baax na, ni nga ko waxee sànq, du ñu nëbb njekk. Waaw, wax nga ko sànq, Malick Diop, wax nga ko sànq. Waaw, seeni wax rafet na, yàgg président ak sunu doom kuy gàttal la, très cultivé seen jeng. Waaw, waaye sa baay boo ko nuroo noonu nga mën a mel. Waaw, du dëgg Oustaz Faye? Ma ne du dëgg Oustaz Faye? Ah oui, noonu la. Kon bul fekk ku ñëpp ne baax na nga naan dama koy wuta bonal. Oh, da ngeen ko xamul, bu ngeen xamoon li ma xam ci moom, yaa ciy des. Mu teg ci ne ko ki ñëpp ne li mu wax dëgg la, nga bëgg koo fenloo, yaa cay des. Ku ñëpp ne wax na dëgg, àndal ca ne wax na dëgg, munoo ko. Bu dee da nga xam leneen, noppil wala yaa cay des. Sa doya dee cay feeñ. Waaye ki ñëpp bàyyi ngir mbonam, ngir càgganteem, nit ku sàggan la.
Waaw, moytul ku ñëpp bàyyi ngir càggamteen nga di ko def àndandoo. Fréquentation égale contamination. Eh oui, eh oui, fréquentation égale contamination. Ku ñëpp bàyyi nga def ko muy sa xarit, bu duggee ci bistro ba nga dugg fa ak moom, soo génnee naan dama ko doon gunge, naanu ma, waxoo dëgg, dañ naan mos nga. Eh oui, saftalu nga, dañ lay wax. Amoon naa xarit boo xam ne da am ku mu daan bunge ca Ndakaaru gu jëkk ga, su ko gungee bu ñu génn mooy booy duggoon naa, mais dama ca ma ne ko bu risque nga jël, su ma ko gëmee mu ne ma ne ko maa ciy des, fa nga dugg mooy sa tuuma. Mu ne ma nu may def, ma ne ko bu ko jegeete ba ni mu génnee àddina jegeetu ko, noonu ngay protéger si nit. Waaye bu dugg bistro bu dugg génne, eh booy na ngeen def, ngeen dama ko doon accompagner mais jotuma laal. Moo tax ku ñëpp moytu moytu ko te di ko ñaanal mu génn ca nag. Ah, moo antutiya aasiman boobu la. Waaye ilimaan ji mel nii aussi, sunu ilimaan ju baax ji ak collaborateur yi, du Jaañ moom Sëriñ Ngaala Jaañ mu baax ma ca xam-xam ba ak fegu ga. Eh oui, ca xam-xam ba ak fegu ga, Sëñ Ngaala Jaañ maa ko xam 27 ans maa ko ànd ak moom ñuy gungente ca xam-xam ba ak fegu ga. Waaw kay, waaw, ak suñu wéttal ba Baye Cerno mi daan toog fii, Baye Cerno Gueye mu baax ma ca xam-xam ba ak dégg ga. Ba ci yow mii Yàlla nañ ko yàgg séq nii yow, aha oman njëgën ci sa xam-xam ak sa am dégg ak mën a jotale, aha ak góor gu baax ga Alaaji Tafsir Sakho nga xam ne sampu mag ñi la woon, muy liggéeyal mag ñi ci turu lislaam ba xëy leen fekk ji. Waaw, yal na sunu borom sàmmal nu leen, may leen yërmande, may leen jéggal. Kon ilimaan ji nga xam ne ñëpp naw nañu ne maandu na, sàmm na, ngay sàkkoo wuuteeg moom ci pénc mi, yaa ciy des. Ak lan mu ne bul bokk ci ñi yàq kaw suuf, bul bokk ci ñi yàq kaw suuf. Kaw suuf sunu boroom baaxal na ko ba noppi. Te wax naa sànq ne képp koo xam ne yu yi sunu boroom araamal ca ngay ne ak yi mu tere, bu kaw suuf yàqoo yaa ko yàq. Waaye ñey moytu yi ñu araamal yi ak yi ñu tere yi, bu ku kaw suuf jagee ñoo ko jagal. Mu teg ca nag ne ko maa ngi lay dénk yaa Muaaz, na nga bokk ci ñuy protéger nature bi, li ngeen di tuddee protection de la nature, environnement bi, ñuy protéger environnement bi na nga ci bokk. Moo xam reboisement la, moo xam garab yi la.
Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akarim walladhina yahtaduna bihidayatihim muqtafina bi atharihim ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokki jullit yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi jiital sunu kaddu ci nuyu kilifa jotaay bi, sunu bàyyi, sunu sëriñ, ñun ñëpp te ñu nangul ko, Baye Salih Dia. Baye, Yàlla nga fi yàgg lool, ànd ak wér, ànd ak jàmm, ànd ak sutura, ànd ak dal. Gis nga réew yi dellu ginnaaw, ñu miin leen ci wàllu koom-koom, Na réew yoo xam ni dellu nañu ginnaaw lu bari ci wàllu diine. Li ko waral mooy gis nga jëm yii bu doon ci réew yu mag yi duñ leen gëme, duñ leen gëme. Wa ma antaqani illa alxaq. Li may wax Yàlla rek moo ma ko wax lool, te yëg-yëg la. Bu doon ci réew yu mag ñi mel ni Baye Salih Dia kenn du mën a jot ci ñoom, ndax fi nu jaar ba Yàlla defal leen li mu leen defal ci wàllu zaahir ak ci baatin, du ñëpp ca àgge. Waa Fann nañu xam li ñu am mooy lan, nañ ko xam. Baye Salih ay jotaayam jaroon na paas ngir fekke ko paas. Sénégal fii am na jotaay yoo xamante ni dañ koy paasal, ku paasu doo dugg, doo dugg, te lépp àdduna la. Paas 25 000 am na, 50 am na, 100 sax am na, 100. Te ñu ñëpp xam nañu ne foofu tuyaaba du fa bàyyi ko. Gis nga réew mi bokk na ci ko yàq, bokk na ci, xam nga ni ngeen di kuusi jotaay yooyu ci la bokk. Baye Salih li mu wax nag doy na sëkk, jotaay yooyu ci la bokk. Jotaay yooyu adduna kese la. Moo tax gis nga alquran, fa amma zabadu fa yadhabu jufaa, yooyu yëpp fii la yem. Kenn dina dem soirée ñu bindal la tuyaaba, am na. Soirée ñu bindal la tuyaaba, am na. Man damay ragal malaayka yi dañuy bind bàkkaar ba toqi. Xoolal yooyu bàkkaar nga fay jëlee te na ngay fay doog a dugg. Xoolal bërëb yi, tuyaaba kese la ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi mu ne ñun ñëpp malaayka yi ñu ñu wër, moo ko jàngale. Te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Waxtaanu Baay Saalix dañ ko wër di wër wër. Wallahi li ma wax Yàlla rek tax, Yàlla rek tax. Ay jotaayam nañ koy bàyyi xel. Mag ñi mel ni moom ci réew mi bareetut. Bariwut, macha allah, ci xam-xam bariwut, waaye xam-xam bu am leer, xam-xam bu am barke. Waaye nag borom guddi gi nag loxo mi ngi ci nag, muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala. Mag ñu mel nii nañu leen di ñaanal. Dafa am sama benn mbokku taalibe bu ma doon waxtaane ci bëccëg ci wàllu miraas. Ma ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay.
Yi Yàlla di njëkk a jël bokk na ci xam-xamu miraas. Amara yow nag dama laa mosaloon rek, waaye am na keneen ku ma waxtaanal, parce que moom tam tey ji waxtaan nañ ci wàllu miraas. Ma ngay rey nag, defe ne ci moom laa jëm. Mu ne waaye xam nga nan la koy jële? Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day rey borom xam-xam, noonu la koy jële. Moom lay jële. Ñu dem ba nga xam ne nit dina génn àdduna, ñu war koo jëfal jëfi diine jooju, du ñu gis ku ko mën a def. Ñu cay jéem te mënuñu ci lu bari, alku alak ñemu ko séqal. Mbokk, xam-xam yombut. Bay Saalix li mu wax fii te yàgg koo wax ci goxu réew mi yëpp, taxan bu yàgg la. Amoo jàng taxan la, taxan la, jàng taxan la. Kuy taxan nooy def? Da ngay forfee mat, forfee mat, forfee mat, mu nekk aw say. Jàng noonu la. For fii ci fiq bi am na sax yu ko jiitu, forfait ca naxwu ba, forfait ci arud, forfait ci mantiq. Nga ñëw nag ci balaaxa. Balaaxa nag dafa yaatu, ñetti pàcc la. Léegi rek nga dégg ñu ne bayaan, bayaan benn la ci ñetti pàcc balaaxa. Ilmul bayaan, ilmul maani ak ilmul badii, ñett yooyu ñooy balaaxa. Waaye mbokk, li may wax te Yàlla rek tax, nanuy dollee ñaanal Baay Saalix ak ay kemam te bariwul ci réew mi. Li may wax fii bariwul foo koy dégg. Moo tax man bu may ñëw damay def ni ñépp di enregistré, bu ma demee jàngal. Li may wax fii foo koy dégg? Doo ko dégg fenn, du ci mag ña, du ci ndaw ñi. Ndaw ñi ñoom ñu ci bari waxtaanukatu jamono lanu rek, jamono rek, duufal poos yeeg bëgg àdduna ak yu ni mel, yooyu yëpp amul njariñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku Yàlla defal xam-xamu diine ngay toroxlu ci kanamu ku Yàlla defal teraangay àdduna, mu ne xamoo li la Yàlla defal. Mu tag dara. Yarfa'i llahu alladina amanu walladina utul ilma darajatin. Darajatin. Bindkat ba ne qum lil muallimi wa fihi tabjila. Xoolal, kaada al muallimu an yakuna rasula. Tera ngay àdduna fii la yem, fii, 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 fii. Kon nag Baay Saalix bu ñëwee feesal sunu xol yépp ci leeru xam-xam, sunu xol yépp duy nanu ci àdduna ni mu yàqoo ak li koy war a defar. Mu def ci résumé bu doy waar, boole démb ak tey, doxale ci Diggante bi doxalinu mag ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon waxam ju rëy ja: xuffal islaamu. Xuffa fi'lu maadi mabniyun lil majhul, waxul xaffa. Gis nga naxu bi ma doon wax, xuffa. Xuffal islaamu, waxul xafa allahu l islaama. Baye Amadou lii may xam na ko, yooyu mbir la de. Xuffal islaamu, waaye waxul xafa allahu l islaama. Mu ne ñaari maanaa yi benn la, waaye tëggin yi du benn. Moom sallallahu alayhi wa sallam ndaxte uutiya jawaami al kalim, Yàlla da ko defal kaddu yu ndaw lay wax, waaye dafay sakkan lool ñu di ko saraa. Mu ne xuffal islaamu bi makaarimi al axlaaqi wa maxaasini al adab. Moom la Bay Saalix doon waxtaane. Sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam dañu ko wërale. Lislaam bi yépp dañu ko wërale ci lan? Bi makaarimi al axlaaq. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ay waxam jar nay taxaw. Xoola bi makaarimil axlaaqi, waxul bi axlaaqin karima, waxu ko. Muy sifatun mudaafa ila al mawsuuf. L'islam amul dara lu ci des, dara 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 lu dul boo way tedd ji jikko da ko wër ndar ko kepp. Wa maxasinil adab, ay wa adabin xasana, muy sifatun mudaafa ila al mawsuuf. L'islam lépp yar la, lépp teggin la, l'islam lépp jikko ju rafet la. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ba am ci réussite, mission mat, Yàlla defal ko décharge. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Décharge ba ngoog mat na sëkk. Sallallahu alayhi wa sallam ne taraktu wa innaka, inna la tàmbale xarfu nasbin wa tawkid, la laamul muzaxlaqa lañ koy tuddee, tufiidu tawkiid, waaye arab du leen boole taqale leen. Yàlla waxu mag la wax foofu, moo mag la. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqila wa innaka, xoolal mu joxoñ ko, moo noonu ne wa inna rasulallah, moo noonu ne wa inna habibi, waaye mu joxoñ ko, joxoñam ba moyu ko, moom dong la ko rek la ala xuluqin azim. Waaw, naruumu, naruumu la wax, naruumu mu mel ni dafa yóbbaale ñëpp géew. Waxul aruumu, moo ne moom dong ngay wax de, bu ko neexoon mu ne aruumu,
Waaw,
bu ko neexoon aruumu, takat way wi du damm. Waaw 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 waaw, aha aha, tabaarakallah. Waaye na nga ko cay déggee, na nga ko cay déggee. Bu ñëwoon way wi damm.
Da nga ko ciy dégge. Bu ñëwoon way wi damm, way wi naruumu la tàmbale, naruumu. Waaw, mi ngi mel ni qaala al malaa'iku rabbal xalqi sayyidina, xoolal, yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi, ay a yabqa abi bu ñëwoon way wi day damm.
Dëgg la.
Yooyu ay technique la, ay technique. Yabqa nabiyuka, ay a yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi. Waaye moo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy majmau makaarimi al axlaaq. Jikko yëpp, jikko yëpp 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 yëpp, dara desut ci diggante defal bàyyil, yëpp ci moom la daje. Baay Saalix, ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi jéggalu. Yàlla xam na ni yi ci gaar yi yépp sunu kàddu gu gàtt gi nu bëggoon a yëkkati jëmul woon fii, Yàlla xam na ko. Waaye moom waxtaanam day joxe appétit. Waaw, moo leen yëngal sax yéen nabiyeen yi. Waaw, ba ci sama waa ji. Waaw waaw waaw, noo Baye Salif moo ñu yëngal ñun ñëpp, moo ñu yëngal ñun ñëpp, ndax thème bi da koo résumé. Ma wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ji mu ni xuffal islaamu bi makaarimi al axlaaqi wa maxaasini al adab, nga xam ni bàyyiwul dara. Gis nga ni ngay waxe, lislaam dane deel waxe nii. Ab jullit du nu ko neex waxe de. Lislaam dane deel waxe nii, deel defe nii. Même ibaadaat yépp lislaam danaan la dee ko defe nii. Xoolal alkaanul islaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Buniya al islaamu ala xamsin. Boo nee shahaadati baax na, ba Amadou boo nee shahaadatu baax na. Waaye nag bu ci ne na ngay xam nag la tax nga di ko wax. Shahaadati badal la, badal ala xamsin shahaadati. Waaye boo ne shahaadati na nga koy àggale. Shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah ñu ànd, wa iqaami salaati wa itaa'i zakati wa sawmi ramadan wa hajji, ba mu jeex. Badal la. Bu la neexee nga ne shahaadatu day nekk xabar li mubtada'in maxsuuf. Taqdiru boo nee hiya baax na, boo nee hunna baax na. Yooyu dañ koy xam de. Hunna baax na, hiya baax na. Te ñaar yooyu nag bu ñu ca wax nag boobu bëgguñu ci dugg, waaye bu ñu ca wax dañ koy layal lu tax, lu tax ñu ne hunna, waaye duñ ci dugg. Lu tax nga ne hiya, am na lu tax, lu mu dafa am lu tax, dafa am lu tax de. Yooyu bu ci ne dafa am lu tax, du yem rek nga wax ko, waaye na ngay xam la tax. Waaye mi ngi ci téere. Moo tax diine yemut ak dara. Baye Saalix lii muy wax fii dama ne ëpp na jotaay bii. Alxuraan ne kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan Bismillah. Ku fekke jotaayam santal Yàlla. Kon arkaanul islam yépp Yàlla da lay digal del defe nii. Shahadati an la ilaha illa allah dafa am nu ñu koy defee. Iqaami salaat, ah nu la neex nga jullee. Waaw, la boroom xam-xam yee waxoon ni laa yufta fil medina wa imaamu Malik fiiha. Amul benn boroom xam-xam bu am sañ-sañu tontu ab laaj ci Medina te fekk imam Malik ma nga fa. Gox bu nekk nag dafa am ab imam Malik. Gox bu ne dafa am imam Malik de. Fii nag kan moo fi imam Malik? Baye Salih. Baye Salih, laaj baa ngo.
Yow la ko laaj, yow baax na, wax ko li ko laaj benn la. Ma ne tontu kii mu wax la awuma waxuma.
Dëgg la, jërëjëf.
Li muy laaj sax jotuma ko déglu.
Waaw.
Bi muy laaj xaw ma li mu laaj, jotuma ko déglu.
Aha.
Yaa ma ne tontu laaj bi.
Aha.
Ma bëgg kon bu bëggee laaj bi mën a tontu.
Aha.
Waxal del wax li mu wax.
Waaw.
Waxal.
Nee na Bi muy wax.
Bi muy wax. Di ne laaj la ci jublu.
Ne laaj la ci jublu.
Ndànk la ko wax.
Ndànk la ko wax.
Waaye bi nga ne laaj la.
Waaye bi ma nee laaj la.
Laa soog a xam ne.
La doog a xam ni.
Masala la.
Kon masala la, laaj la.
Ma ne kon nag.
Mu ne kon nag.
Daf koy laajaat.
Na ko laajaat.
Mu leer.
Mu leer.
Ñun ñëpp ñu déggandoo ne.
Ñun ñëpp ñu déggandoo ko.
Laaj taxaw na.
Laaj taxaw na.
Tontu mën a ñëw.
Tontu mën a ñëw.
Kon bismillah.
Kon bismillah. Jox ko micro.
Ah, nga jox ko micro.
Dama fekkee ñetti yoon. Ñëw na, ñëw na, ñëw na. Dama fekkee la ma ñetti yoon wala ñaari yoon daal wala ñetti yoon. Barka démb, démb si tegu. Julli timis. Ñëpp di xaar waxtu wi. Kee nodd mi ngeen nodd, ñu ñaa ngi ñëw di dugg ci jàkk ji. Bu noddee ba pare nit ñi duñoo taxaw. Taxaw bu yàgg. Kee nodd ba pare arrière. Julli ñaari rakk. Jóg taxaw, kenn li xamagul. Keneen ñëw julli ñaari rakk, kenn li xamagul. Keneen ñëw julli ñaari rakk, kenn li xamagul. Ñun nag lu ñëw taxaw rek di xool ba xam, ndax mosuñu ko gis. Loolu laay laaj.
Te boobu ban waxtu la?
Timis.
Waxtu boobu timis la.
Waaw, timis la.
Moom la ñuy waaj a julli.
Waaw, ñoo waaj a julli. Waaw.
Tey dama tey bu ma xasee wax ba pare dañ may jottali rek. Waaye dootuma jëlaat di wax. Ma ne.
Baye Salih mu ne.
Li ko jaaxal.
Li ko jaaxal.
Waxtu julli timis la.
Waxtu julli timis la.
Ki doon noddu.
Ki
Ki noddu.
Ki noddu.
Ba noppi.
Ba noppi.
Moo fa bàyyi nodd ga def lan? Julli ñaari rakka. Te kenn li xaamagul.
Waaw, ki noddu bi mu noddee ba noppi dafa julli ñaari rakka te kenn liqaamagul pour julli timis.
Waaw kay. Moom lay laaj.
Mu ne moom lay laaj.
Du loolu ngay laaj. Ndax loola mu def lan la? War na wala warul? Moom ngay laaj.
Waaw.
Léegi laaj bi leer na.
Waaw, mu ne laaj bi leer na.
Kon tontu.
Kon tontu.
Mën na leer.
Mën na leer.
Li mu laaj du sew sew.
Waaw, mu ne li mu laaj du sew sew.
Féetewul fenn.
Féetewul fenn.
Ci sew sew yi.
Ci sew sew.
Fiq.
Fiq.
Wala sharia.
Wala sharia.
Fiq.
Fiq.
Coow li bari na ci.
Coow li bari na ci.
Li mu wax.
Li mu wax.
Ñun ni miin yoonu Makka.
Ñun ñi miin yoonu Makka.
Ci 18 yoon.
Ci 18 yoon.
Sunu borom dogal na nu aj ko.
Sunu boroom dogal na ñu aj ko.
Waaye ci barke yonent bi.
Waaye ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yu mel nii.
Da nga ko fay gis.
Na nga ko fay gis.
Mu bari lool.
Mu bari lool.
Te atte ba.
Te atte ba.
Mën na am dalil ba.
Mën na am tegtal ba.
Ma nga ca biir.
Ma nga ca biir.
Ngir yewoon.
Ngir yewoon.
Te ñu di ko càmbar.
Te ñi di ko càmbar.
Ba mu des ñeent.
Ba mu des ñeent.
Te ñeent yi
Te ñeent yi sax.
Séddliku nañu.
Séddaliku nanu.
Ba tax na.
Ba tax na.
Li indi imaam di xutba.
La indi imaam di xutba.
Ku ñëw toog.
Ku ñëw toog.
Ak li ko indi.
Ak li ko indi.
Imaam di xutba.
Imaam di xutba.
Nga jóg.
Nga jóg.
Di sànni sa ñaari rakka.
Di sànni ñaari rakka.
Jublu ci benn tahiyatul masjid.
Jublu ca rek nuyu jàkka ja.
Li indi loolu.
La indi loolu.
Ci wuute.
Ci wuute.
Moo indi masalaam bi.
Moo indi masalaam bii.
Soo xoolee.
Soo xoolee.
Ña koy def.
Ña koy def.
Bokkuñu.
Bokkunu.
Ci ñi tënku ci imaam Malik.
Ci ñi tënku ci ngiru imam Malik.
Imaam Malik.
Imam Malik Dafa sévère.
dafa sévère. Lépp luy jëm ci jaamu sunu borom.
Lépp lu jëm ci jaamu sunu boroom.
Na mu ko andee.
Na mu ko indee.
Cëslaay ba.
Cëslaay ba.
Moo gën a jege.
Moo gën a jege.
Fu wér fa.
Fu wér fa.
Lu tax?
Lu tax?
80 at.
80 at.
80 ans.
80 ans.
Moom la wuuteeg yonent bi.
Moom la wuuteeg yonent bi.
Ci ñàkk a fekkante.
Ci ñàkk a fekkante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Génn na àddina.
Génn na àdduna.
Ba am 80 at.
Ba am 80 at.
Malik.
Imam Malik.
Soog a gane àddina.
Doog a gane si àdduna. Gis nga beneen xam-xam ñëwaat na.
Waaye gis nga.
Waaye gis nga.
Li may Malik li mu am.
Li may imam Malik nag li mu am.
Dafa mësul a génn Madina.
Dafa mësta génn Medina.
Li mu am lépp.
Li mu am lépp.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Madina la ko am.
Medina la ko amee.
Li mu am lépp.
Li mu am lépp.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Madina la ko toog.
Medina la ko tooge.
Ba ku baax ka.
Ba ku baax ka.
Ba mu ñëwee.
Ba mu ñëwee.
Haaruna Rachid.
Haaruna Rachid.
Ne ko.
Ne ko.
Dama laa bëgg.
Dama laa bëgg.
Yóbbu.
Yóbbu.
Ñu dem dëkk ba.
Ñu dem dëkk ba.
Iraq.
Iraq.
Nga tooge fa.
Nga tooge fa.
Atte bi.
Atte bi.
Yor masala yi.
Yor masala ya.
Ma méngoo sa lépp.
Ma méngoo sa lépp.
Mu ne ko def naa mu jaawara.
Mu ne def naa.
Mu jaawara.
Maanaam tànn dëkkaaleeg sama boroom.
Fii ci Madina.
Fii ci Medina.
Jeex na.
Jeex na.
Lu ne dig na ko ko.
Lu ne nag dig na ko ko.
Mu gàntu.
Waaye mu gàntu.
Soo demee Makka.
Boo demee Makka.
Ñi nga xam ne ay xanaabila lañ.
Ñi nga xamante ni dañoo tënku ci ngiru Ahmed Ibnu Hanbal.
Ñu tuddee ay xanaabila.
Ñu tudde leen alxanaabila.
Di nga gis.
Ni nga gis.
Ñuy def pratique bu mel.
Ñuy def pratique bu mel noonu.
Waaye fekk na.
Waaye fekk na.
Timis.
Timis.
Bu moxtaar ma jotee.
Bu muxtaar ma jotee, waxtu wa jot na.
Waxtu wa jot na.
Waxtu wa jot na.
Leneen luñ fa def.
Leneen lu ñu fa def.
Te taxawalaguñu.
Te taxaw la gunu.
Dañu sañu la diingat julli.
Dañoo sañu la diingat julli.
Ndax julli.
Ndax julli.
Ak moment boo ko defee.
Ak moment boo ko defee.
Rukko yaak.
Rokkoo ya.
Sujjóot ya.
Sujjóot ya.
Moo tax ñu ormaale.
Moo waral ñu ormaale.
Ne duñ la diingat.
Ne duñ la diingat.
Waaye foofa.
Waaye foofa.
Waru fa.
Waru fa. Kay.
Li fa war.
La fa war.
La fa war.
La fa war.
Mooy li Malick wax.
Mooy li imam Malik wax.
Moxtaar ma dafa gàtt.
Muxtaar ma dafa gàtt te mooy waxtu wa.
Boo jàngee risaala.
Boo jàngee risaala.
Waxuma sax risaala waaye.
Waxuma sax ba ci Laxdari mii.
Mi ngi lay wan ne.
Mi ngi lay wan ni.
Xadara maa tusalla.
Ah, lu tolloog la ñu war a jullee rek.
Moom la.
Moom la, moom waxtu timis mooy muxtaar ma.
Donte nag.
Donte nag.
Gën na yaatoo noonu.
Gën na yaatoo noonu.
Ndax moxtaar yëpp.
Ndax muxtaar yépp.
Dañu sosoloo.
Dañu sësaloo.
Amul benn bu ci bàyyi moom.
Amul benn bu ci bàyyi moroomam, mooy waxtu julli yi.
Ñi sévère.
Ñi sévère.
Ñooy wax ne.
Ñooy wax ni.
Su waxtu yi jotee.
Bu waxtu wi jotee.
Soo ko julliwul.
Boo ko julliwul.
Julli ko ca jëlëg ba.
Julli ko ca jëlëb ba.
Darooriya ba nga def.
Daruuriya ba.
Ñii moom nga def.
Moom nga def.
Ñii naan.
Ñii naan.
Muxtaar ma.
Muxtaar ma.
Fa mu fasoo.
Fa mu fasoo.
Mooy bu ñu tànn ba.
Mooy bu ñu tànn ba.
Waaye fekk na.
Waaye fekk na.
Amul benn muxtaar.
Amul benn muxtaar.
Bu daggoog moroom.
Bu doggoog moroomam.
Sunu borom moo ci dogal yërmande.
Sunu boroom moo ci dogal yërmande.
Waaye ñun fiq yi.
Waaye ñun waa fiq.
Dañu bëgg.
Danoo bëgg.
Teengal mbir mi.
Teengal mbir mi.
Ba ku ne.
Ba ku nekk.
Bu jaamu yàlla jotee.
Bu jaamu yàlla jotee.
Nga respecté ko.
Nga respecté ko.
Ca muxtaar.
Ca muxtaar ma. Def ko ca waxtu wa.
Waaye dañu sosoloo.
Waaye dañoo susalu.
Benn bàyyiwul morom.
Benn bàyyiwul moroomam.
Suba.
Suba.
Bàyyiwul morom ma.
Bàyyiwul moroomam.
Ba tisbaar.
Ba tusbaar.
Tisbaar.
Tusbaar. Bàyyiwul moroomam. Ba tàkkusaan. Tàkkusaan. Bàyyiwul moroomam. Ba timis. Timis.
Ba gee.
Ba gee.
Lu tax?
Lu tax?
Parce que dog dog moo fa amul.
Ndax dog moo fa amut.
Waaye comme borom bi nag.
Ndax comme borom bi nag.
Daf ñu wax ne.
Daf nu wax ni.
Awqaat yi.
Aw xaat yi.
Séddale na ko.
Séddale naa ko.
Nañ ko ormaale.
Nañ ko ormaale noonu.
Fa mu gëne nag.
Fa mu gëne nag nañ ko fa jooxe nag.
Nañ ko ko fa Waaye fii bokkul fenn.
Waaye fii Bokkul fenn.
Waaye def ko.
Waaye def ko.
Kenn sañu laa critiquer.
Kenn sañu laa critiquer. Ndax julli ga.
Formule julli ga.
Formule julli ga Moo tax.
Moo tax. Bu gaawee.
Bu gaawee.
Moo tax.
Moo tax.
Bu gaawul.
Bu gaawul.
Moo tax.
Moo tax.
Ma daaneel wax ne.
Mu daaneel wax.
Dafa am ku ñëw ci jàkka ji.
Dafa am ku ñëw ci jàkka ji.
Fekk Seydina Aliou nga toog.
Fekk Seyduna Alioune ma nga toog.
Ca buntu ba.
Ca bunt ba.
Waaja dugg.
Waaja dugg.
Taxawal.
Taxawal.
Julli julli bu gaaw.
Julli julli bu gaaw.
Sëlmal.
Sëlmal.
Di génn.
Di génn.
Seydina Ali téye.
Seydina Alioune téye ko.
Ne ko baamul julli gi.
Ne ko baamul julli gi.
Xool ko.
Xool ko.
Xool bu raglu.
Xool bu raglu.
Mu dellu.
Mu dellu.
Diibal julli ga.
Diibal julli ga.
Rafetal ko.
Rafetal ko.
Teqale rukkoo ya.
Teqale rukon ya.
Ak sujjóot Ak jotaay.
Ak sujjóot ya. Ak jotaay ya.
Ba julli ga jeex.
Ba julli ga jeex.
Muy génn.
Muy génn.
Seydina Ali ne ko.
Seydina Ali ne ko.
Ahaadihi.
Aha.
Ahaadihi.
Waaw, aali.
Xayrun.
Xayrun.
Amil ula.
Amil ula.
Moo ndax bii.
Ndax bii Moo gën wala bu njëkk ba?
Moo gën. Mu ne ko man kat.
Mu ne ko man kat.
Ufaddilu.
Dem waaw, ufaddilu.
Al ula.
Al ula.
Mu ne ko lu tax?
Mu ne ko lu tax?
Ndax bu njëkk ba.
Ndax bu njëkk ba.
Sallaytuha.
Sallaytuha.
Lillahi.
Lillahi. Wa saaniyatu fi. Sallaytuha.
Xawfan.
Xawfan. Minka. Bu njëkk baa ma gënal, boobu dama koo julli ngir Yàlla, waaye bu ñaareel bi nag li waral ma baamu ko, dama ko def ngir ragal la.
Kon gis nga.
Kon gis nga.
Lu ne.
Lu ne.
Pexe nekku ca.
Pexe nekku ca.
Ñun ñi tënku ci ngirum Maalik.
Ñun ñi tënku ci ngir moom Imam Malik.
Gis naa téere boo xam
Gis naa téere boo xamante ni.
Ah, Maajoor. Ah. Déggum li nga wax.
Nee na moo Maajoor moo daanu ci ni nga leerale masala mi.
Daanuwul.
Nee na daanuwut.
Boppam a ko daaneel.
Boppam a ko daaneel.
Bés bu ne.
Bés bu ne.
Mu xam ci man.
Mu xam ci man.
Lu sama doom jële.
Lu sama doom jële.
Xamul ci man.
Xamut ci man.
Te di jàng te di borom xam-xam.
Te nag di borom xam-xam.
Waaye ma yeggale.
Waaye mu àggale.
Wax la ne.
Wax la ni.
Mazahib yi.
Mazahib yi.
Li muy bare bare.
Li muy bari bari.
Seeni atte.
Seeni atte.
Laalul alquran.
Laalul alquran.
Déedéet.
Déedéet.
Seen atte.
Seen atte.
Laalul sunna.
Laalul sunna.
Déedéet.
Déedéet.
Ca détail ya.
Ca détail ya.
La ñuy faral di réeroo.
La ñuy faral di réeroo.
Xam nga lu tax?
Xam nga lu tax?
Bu Imam Malik ne.
Bu Imam Malik ne.
Raful yadayni.
Yëkkati ñaari loxo yi.
Ànd takbiratul ihram.
Nga ànd nag ba ngay kabbar.
Imam Malik.
Imam Malik.
Simplifié ko.
Ah, daat koy yombal.
Waaye nga dem ca Imam Shafi.
Nga dem ca Imam Shafii.
Mu dëgëral ko.
Mu dëgëral ko.
Ne sunna la.
Ne sunna la.
Yu demee noonu.
Yu demee noonu la.
Yu demee noonu.
Yu demee noonu la.
Mais sañu ñoo wuute.
Waaye sañu ñoo wuute.
Ca pas-pas ya.
Ca pas-pas ya.
Déedéet.
Déedéet.
Ba tax na kon.
Ba tax na kon.
Fii nag.
Fii nag.
Dafa laalul fenn.
Dafa laalut fenn ci yooyu.
Laalul fenn.
Laalut fenn.
Diingat ko.
Diingat ko.
Diingatoo ko ci xam-xam.
Diingatoo ko ci xam-xam.
Amul lay.
Amut lay.
Féetewul fenn.
Féetewut fenn.
Ña koy def.
Ña koy def.
Mooy ñi xër.
Mooy ñi xër.
Te teguñu seen xër.
Te teguñu seen xër ci xam-xam.
Ci bëgg-bëgg lañ ko Ak ci càkkutéefu.
Ci bëgg-bëgg lañ ko teg. Ak ci sàkkuteefu Bakken.
Bakken.
Fa la yem.
Ay teguwul fenn.
Waaye tegut fenn. Ah, macha Allah. Kon nag la ma la waaw.
Ba ubbee nag.
Nee na li mu ubbee nag.
Amaana bu doon yow sax.
Waaw, amaana bu doon man duma ci àgg de, lii day wax.
Waxuma loolu.
Xawma ko, aha.
Déglu ma.
Waaw.
Masal jotaay bi fii.
Jotaay bi fii.
Booy ñëw da ngay ñëwee.
Aha. Nee na bu may ñëw damay ñëwee.
Ne kat.
Ne kat.
Dañu ne ay 2 heures rek war ñu yeeweeku.
Dañu ne ay 2 heures rek war nañoo yeeweeku.
Waaye li ngeen ci dolli tey.
Waaye li ngeen ci dolli tey.
Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Ndax góor gee ko yëngal.
Ndax góor gee ko yëngal.
Te sama contemporain la ca démb.
Waaw, ah, am na lu ñu séqoon mu tàmbalee ca démb.
Mu bokkoon ca naanaan waykat yu mag yi.
Bokkoon nag ca ndaanaanu waykat yu mag ya.
Lii muy jàng buy way.
Lii muy jàng buy way.
Ca téere yu jëkk Joxewuma ko sax xale yi.
Ca téere yu njëkk ya la nag. Waaw, joxe wu ko sax xale yi.
Ba moo tax moom itam.
Ba moo tax moom itam.
Bu gisee lu ko jaaxal.
Bu gisee lu ko jaaxal.
Day laaj.
Day laaj.
Waaye fekk na Waru ko jaaxal.
Waaye fekk na loolu. Waru koo jaaxal.
Féetewul fenn.
Ndax féetewul fenn.
Te
Waaw waaw, tartaru bëgg-bëggu nit ki la rek ngir wane ne Julli soxal na ko.
Wane ne julli soxal na ko. Loolu rek.
Loolu rek la.
Waaye amul atte.
Waaye amut àtte.
Am na masala yoo xam ne
Am na masala yoo xamante ni ci diine,
ci diine, boo seetee mazahibul arba,
boo seetee ngir yi di ñeent,
nga xam ne dañ ko def téere, tudde ko fiq alal mazahibil arba,
nga xam ni dañu ko def téere, tudde ko fiq alal mazahibil arbaa, benn bu ci ne, fa mu wuteeg moroomam, Ma nga ca téere ba.
benn bu ci ne, fa mu wuuteeg morom, ma nga ca téere. Asmaalik mu bari man man mi ñëw na àbb ma téere ba.
Asmaalik mu bari man-man mi Ñëw na àbb ma téere bi.
Ma dem ba gisatuma ko.
Ma dem ba gisatuma ko.
Ma wax ak jabar ja.
Ma wax ak jabar ja.
Neexal ko.
Neexal ko.
Mu roccil ma.
Mu roccil ma, indil ma ko.
Ca laa bàyyee abal la téere.
Ci laa bàyyi able téere.
Sëriñ Ngaala Jaañ mu baax ma ma mosoon a bàyyi sax bul di ab la téere, sëriñ du ko def.
Sëriñ Ngaale Jaañ mu baax mi daf ko waxoon ne Baye Sall, bul di able téere, Sëriñ du ko def.
Ma ne ko wax nga En toute modestie, dafa am téere bu ñu
Ma ne ko wax nga dëgg. En toute modestie, dafa am téere bu ñu tuddee À la recherche de la vérité.
à la recherche Mistad ko bind.
Mistad moo ko bind.
Doomu général Stade.
Doomu général Stade.
Condisciple Mahatma Gandhi.
Ah waaw.
Waxal ma tontu bu Da ca jaar.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Condisciple Mahatma Gandhi.
Condisciple Mahatma Gandhi.
À l'université d'Oxford.
À l'université d'Oxford.
Université d'Oxford.
Université d'Oxford.
Et de Cambridge.
Et de Cambridge.
Mistad am lu mu bind ci yonent bi.
Mistad Am lu mu bind ci yonent bi.
Tëje ko.
Tëje ko téere ba.
En 1969.
En 1969.
Muy doom si at mi sama taaw ba la juddu.
Ah, muy at mi nga xamante ni taawam bii ci la judd.
Ma gisee ak Cheikh Tidiane
Ma gisanteeg Cheikh Tidiane Sy.
69.
69.
Mu jox ma ca 300.
Mu jox ko ca 300 000 francs.
69.
69.
Cheikh Tidiane jox ma ca 300 000.
Cheikh Tidiane Jox ko ca 300 000.
Ci gane àddina Mamadou Male.
Ci gane àdduna Mamadou Male.
Ca jotaay booba.
Ca jotaay booba.
Laa ko joxe téere bi.
Laa joxe téere ba.
Góor gu baax ma ko yónni jox.
Góor gu baax moo ko yónnee jox ma ko.
Génn na àddina ca.
Génn na àdduna ca mag ña.
Ma jox ko sëñ Cheikh.
Ma jox ko sëñ Cheikh.
Àddina doy dox.
Àdduna day dox.
Di dox.
Di dox. Di dox.
Ba bés ma ne Pape Malick Sy.
Ba bis ma ne Pape Malick Sy.
Waaw, ma ne.
Waa ma ne.
Ana sama à la recherche de
Ana sama à la recherche de la vie ba.
Mu ne ma koo ko joxoon.
Mu ne koo ko joxoon.
Ma ne ko yow.
Ma ne ko yow.
Mu ne ma wax nga dëgg.
Mu ne ko wax nga dëgg.
Serigne Cheikh boo ne man.
Sëriñ Cheikh boo de man la.
Man la.
Man la.
Waaye dootoo ca jot.
Waaye dootoo ca jot.
Ma ne ko alhamdulilah.
Ma ne ko alhamdulillah.
Mokkal na.
Mokkal naa ko.
Tere téere ba.
Tere téere ba ba mu jeex.
Mu ne ma jinne njar yi.
Mu ne jinney ndar yi moo la topp ba tey.
Te bàyyeegul.
Te bàyyeeku la.
Waaye gis nga téere.
Waaye gis nga téere.
Sëñ Ngaala Jaañ mu Bàyyi gor su baax si.
Sëñ Ngaala Jaañ mu baax bi. Bàyyi gor su baax si. Masul nangu ku ko able.
Donc.
Kon nag donc.
Jàng.
Jàng.
Kooku féetewul fenn.
Kooku féetewul fenn.
Bu ko defatee.
Bu ko defetee.
Téye ko sax.
Téye ko sax. Ne ko toogal.
Ce n'est pas le moment.
Ce n'est pas Le moment mu toog. Bu fi po Bàyyi ko mu def ko.
Bàyyi ko mu def ko. Bëgg-bëgg la.
Bëgg-bëgg la.
Waaye teg ko ci xam.
Waaye teg ko ci xam-xam ak benn atte. Wasalaam, macha Allah. Kon nag wax ji farankulaayu na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دعواهم فيها سبحانك اللهم Wa tahiyyatuhum fiha salaamun wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi l-akhirati wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salatu fatihi. Amin ya amin. Yàlla na Yàlla nangu.